Sama waa ji fii lu fi ne wala wala xool. Maram Diop tegaat ko loxo. Fallou tegaat ko loxo. Maram Diop tegaat ko loxo. Na jege si, jege si, jege si, jege si, jege si, Fallou jege si, jege si, jege si, jege si.
Macha Allah, ku ci bëgg Serigne Fallou Mbacké tàccul sa loxo ca kaw, ndax ku ne am na Serigne waaye ko fi jàqale Fallou ga woo.
Barke Yonent bi.
Xam nga su ma waxee Fallou nag sama xel day dem ci Maam Jaara Séeri Serigne Mbaye yaay Serigne Fallou. Ah Codé Fall la ni wooye sa yaay di yaay Marème Diop mii tubaar fa kàlla macha Allah bu fi yemoon sax tey mu neex. Fallou sa bis bi xaañ nan ma def til fi mu ne sam bopp baa ngi ñamax ñamax yi wallahi, mais nag ma koo jaral tubaar fa kàlla macha Allah. Ma bëgg ngeen xam ni nii Yàlla da leen a boole seen ànd yàgg lool. Fallou bëggul ko dul Maram, Maram ku dul bëggul ku dul Fallou. Mbëggeel day sincère, nit ki boo ko bëggee, nit ki boo ko bëggee da nga koy fësal. Sincérité yam ci moom, ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci yar, ànd ak moom ci teggin. Lii mooy àdduna, lu jot yomb. Tey boo fi nekkoon mel na ko sàcc maraakis su yonent bi nii rek day demee, kon amul problème rek lay doon. Mais nag tubaar fa kàlla macha Allah, Fallou damaa bëgg ngeen tàccul ma moom Fallou bu baax, jàmbaar ji Léegi dañuy commencé programme bi jëm ci marraine yi, ci ñu ànd ak moom salon.
Fallou Galas.
Man maa ngi naan marraine sax, man sama bopp bi dañ maa xaaj lii la mu doon. Da nga yéen ñaar da ngeen di toog nee.
Waaw.
Kay jox leen ma liste bi. Aïcha di ñëw jox ma liste bi.
Aïcha Aïcha Aïcha.
Male kay.
Maa la ñëwal.
Cekka su ma paree danaa ko woo. Marème Mbodj yaa doon di noonu. Waaw dama ni waaw waaw liste bi gaaw na gaaw bu gaawee baax.
Chéri maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi.
Tur bi Yacine Gaye la.
Di lan ci bis bi?
Di xarit, di doomu ndey, di lépp si bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Yii borom bis bi moom su ma koy wax fii dama fi jógee. Sama xarit la, sama doomu ndey la, seen kër suñu kër rek. Bëgg ma lool, ma bëgg ko lool. Barki Sëñ Saliou Mbacke ba ñu lu ma dara nag, ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd. Boo nee Maram ne Yacine. Billaay.
Noo gisee bésu tay bi?
Bis bi moom Galas Baye Mbène rek lañuy ñaanal. Ndaxte tey moom dañoo teral suñuy mbooloo ak suñuy noon ak yëpp kay. Mu sañseelu ñu soo ba ngoon démb lañ commencé sañse ba léegi nii gis nga affaire yaa ngi ñëpp a sañse. Fallou moom dañ koy wax merci rek, def na lépp.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Su ma demee lu ma koy conseillé daal mu jàpp goroom def ko comme yaayam gi. Maram moom fu mu dem to man faa nekk, ndax seen kër gi kenn mësu koo dégg muy xuloo muy xeex, mësta am, mësta xuloo mësta xeex. Fu mu dem nag man faa nekk. Man bu demee daal na jàpp ay njëkkeem, jàpp ay goroom ak ña fa fekk ñëpp mu téye leen comme seen ay, bu fekkee ay rakkam mu téye leen comme ay rakkam, bu fekkee tamit ay morom mu téye comme ay morom. Loolu daa ko dëgg si néeg sëyam bi.
Merci beaucoup. Ba tax na ma chérie sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah gis nga ne sama yaay rek bëgg ma lool moo jaar fii nag.
Merci beaucoup.
Bi ndaxee ñoo ko bokk.
Chérie maa ngi lay nuyu.
Ba maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Ndey Lum.
Xoolal sama caméra, di lan ci bis bi?
Di xarit, di mag, di lépp ci bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Borom bis bi moom baax, ndax man ak moom bi nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Depuis enfance ñoo defandoo primaire, defandoo lépp, sëy rek moo ñu tàqale. Maram baax, yaru, yaatu, bëgg ñëpp, macha Allah. Maram mention spéciale rek, Maram moom macha Allah, amuñu lu ñu wax ci moom ci lu bon wala lu ñaaw.
Noo gisee bisu tay bi?
Neex na macha Allah, kontaan nañ, kontaan nañ lool. Sëñ Fallou def na ba mu baax macha Allah, kontaan nañ daal, amuñu fayam.
Di ko conseillé lañ ci biir néegu sëyam?
Ah di ko wax rek bu demee mu muñ, te sëy moom dañ naan neexul, mais man jàpp naa ni boo ko neexalee rek mu neex. Bu demee mu muñ, te jàpp naa ni mu nekkee woon fii bu ko nekkee fee mu jëm jàmm rek la fay am.
Waaw ba tax na ma chérie sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Waa gis nga Alsaan moo fi jaar, borom da baax couture.
Merci beaucoup.
Ok merci, nekk ci.
Waaw ba tax naa la ñi ngi ba tax na ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne si moo di deuxième njëkk bi. Nee naa la cër bee ko ñor, bis bee ko yëkkati, moo tax mu def déplacement, def dérangement, lu ma def dégg ko sama micro. Soxna si maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Fama Gaye.
Dafa mel ne yow yaay deuxième njëkk bi fii.
Waaw.
Loo ñu mën a wax ci ki nga xamante ne si mooy sa càmmi jox la cër bi?
Fall moom xaw ma si moom lu dul lu baax, yaru, ñu bokk kër ba nekkee xale ba tey, ñu joxe noonu fa ñun ñaar ñëpp, màggandoo fa, yorondoo fa, wanu ma lu dul lu baax ak yaru daal la ma wan. Ba tey jii mu jël cër bi jox ma ko, ni ma ko siy sant di ko si gërëm, ma sama xol sedd si lool.
Noo gisee li nga xamante ki nga xamante ne si mooy seen sëy rek?
Ah, sama séeri moom loolu moom soo si laajee dama si sawar a tontu parce que Maram dafa baax. Ba mu nekkee xale bu ndaw, ba muy nekkee jàngi école la commencé ànd ak Fallou ba tey xoolu si dara. Waaw, diga.
Kon daal kontaan nga trop.
Kontaan naa si trop moom, billaay. Seen ànd bi moom dëgg saa dafa sincère. Waaw, kontaan naa si trop. Ma leen di ñaanal li ñu bëgg seen ànd bi ñoo xam, yàlla na leen ko Yàlla defal njaboot gu barkeel, ñu dem ba taawloo sëñ Saliou.
Amin. Ba tax na soxna si sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Gisoo.
Ku jaar ci
Damaa fi jaar waa couture Mously Couture.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Ngi taxaw ak ki nga xamante ne si moo fi représenté première njëkkali. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu mel ne yow yaa représenté ki nga xamante ne si mooy première njëkk bi.
Waaw, man la Bintu Seck.
Loo ñu mën a wax ci ki nga xamante ne si moo yëkkati cër bi jox ko ki nga xam ne mooy sa doom?
Xanaa kii xew tey ak sam papa, papaam ak sam papa, sam papa moo ko jur, moo jur papaam. Maanaam man bàjjanam laa ci ñoom, bàjjan laa ci ñoom. Waaw, léegi ñoom ñëpp daal maa ngi leen di sant leen gërëm. Fallou moom bisam bi yàlla na njigla, yàlla na nekk njiglaayam. Wax dëgg Yàlla xew bi neex na, lépp doy na, lépp doy na, yàlla na nekk njiglaayam, loolu rek laa koy ñaanal. Waaw.
Noo gisee bisu tay bi?
Bis bi tey neex na torop, wax dëgg Yàlla yëpp doy na, yëpp doy na. Di gërëm Bousso, Bousso moom lépp moom la, dëgg Yàlla. Lii bu ko defee suñu mbokk ak di ñu xamante loo ñu lépp moo ko dox pour ñu xamante, ndax man tey jii gulet maa ngi door a gis Fallou, ñu ngi door a xamante nii. Wax dëgg Yàlla Bousso moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér ak yaayam ak ñëppam. Wax dëgg Yàlla xew bi neex na, lépp doy na. Fallou moom bisam bi yàlla na ko jik ci barke sëñ Babacar Sy, yàlla na ko jik.
Amiin amiin, merci beaucoup soxna si.
Ok, loolu rek laa
Waaw, ba tax na ñu ngi toog ak ki nga xamante ne si mooy Fallou. Macha allah, gis nañ li nga xamante ne si moom la dugg see ànd ak ki nga xamante ne si mooy di amooreem. Macha allah, sëñ bi dafa mel ne yow yaay jëkkër ji fii, gis nañ sa taxawaay, sa dugg si li nga xamante ne si moo di bis bi. Leen sentiment nga am tey ci bis bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan vraiment, parce que kii mënu ma koo fay quoi, vraiment. Lu ma ko defal la xem naa ko, lu ma ko defal daa fekk aw ma ko, barke Yàlla, parce que daf ma muñal, daf ma muñal. Non yàgg ma ak moom, dañ naan 11 ans, xam nga loolu du ñaari fan, du ñetti fan. Ku la toogal 11 ans mosulaa tooñ. Sama mag moom, sama diggante moom mosu am benn xuloo, mosu indi benn coow. Lépp bu dee xuloo bi si am sax maa ko si def. Waaw, kon lu ma ko defal tey xem naa ko, mais Yàlla baax na quoi, nan xool si kanam incha allah dinaa ko teral ba ñëpp xam ne teral naa ko incha allah. Merci beaucoup.
Waaw, dafa mel ne tur wuyu na borom, ndax ku dikk tey fi nga xamante ne si mooy ci xew mi, gis nañ ne macha allah riis na trop. Kon daal bégal nga ko, kontaan nga daal trop trop daal.
Non, kontaan naa trop, kontaan naa trop. Remercier sama xarit yëpp aussi, parce que ñoom jàppale nañ ma quoi, ak samay famille, kenn bàyyiwuma, maa ngi kontaan trop trop vraiment. Di remercier Anta moom magam, mënu amoo fayam, lépp moom la. Waaw, parce que début bi ba fin bi fekke na ko, vraiment lii mérité na ko, mérité na ko vraiment. Merci beaucoup.
Waaw, dafa mel ne ki nga xamante ne si moo di Fallou, macha allah xol bi dafa fees, duñu def lu dul bàyyi leen ak mu ambiance ak beneen deuxième solo bi mu dugg si, macha allah.
Wuyu Nabou Sow, Nabou Sow wuyu, Nabou Sow wuyu sa yaay, Nabooy sa yaay. Mame Marème jëlal way wa Kay yéen ñi jàkkaarloo dañuy waxtaan ndax yéen ñaar seen ànd bi dafa neex. Man de bëgg naa lii. Yow wax ma bii sofo sofo kana, bii sofo sofo kana, bii sofo sofo kana, bii robb robb kana, waaye bii réew yére kana, yére maram, sikkim sikkimu kana bu maram. Maram boo jàppee maram noo koy def? Boo jàppee maram noo koy def? Yéen ko ba ci kaw dóor ci suuf toog ci kaw te naan ko waax mu naan la rey ma nga naan ko belee sama. Yéen ñaar da ngeen a namoon te baatale leen xam naa ne yéen li ngeen nar a def xamul fi. Lii tey lu du nar, lii xale yi lu du nar, lii tey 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 lu du nar, xale yi lu du nar, lii tey lu mu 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 nar, ana Anta Jaw, lii tey lu mu nar, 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 lii tey lu mu nar. Def naa ko addiyee Sëriñ Fallu Mbàkke yow Talla Mbaye, yow Sëriñ Fallu maa ko def addiyee Sëriñ Fallu du jëloon naa yow da nga ma yëngal Sëriñ Fallu Galas xale bi yow xale bi ku fi sant Sekk, ku fi sant Sekk, ana njëkk yi buur yi, ana njëkk yi njëkk yi, ana njëkk yi njëkk yi, ana njëkk yi njëkk yi, ku fi sant Sekk, ku fi sant Sekk, ana njëkk yi njëkk yi, ana njëkk yi njëkk yi, ana mbokk Maam Fall yi, xale yi.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si.
Tur beeg sant bi.
Sala Diop.
Di leen ci bis bi.
Maay xaritu madame la, ñoo bokk classe.
Ñu mën a wax ci Maram?
Ah, man li ma ci mën a wax bëri na parce que nit ku baax la, yëg nit. Foo ko fekk dafay reetaan rek, Yàlla na sëy bi barke, loolu rek laa koy ñaanal.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Ah, li mu gën a continuer ni mu mel, bañ a changer, parce que jikko bu rafet la yor. Du dugg si lu yoonam nekkul, lu si yoonam nekk rek lay dugg. Xol bu rafet la yor.
Merci. Ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah, sama mag moo fi jaar.
Merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Ay dara Umu Kalsum.
Di lan ci bis bi?
Man rakk Maram la, sama mag la.
Loo ñu mën a wax ci Maram?
Maram baax na, yaru na, bëgg na nit, akayant na tamit.
Xoolal caméra bi.
Li may def loolu mënu ma ko dama.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Aji Diop, madame Bey.
Di lan ci bis bi?
Di doom baay ci bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Ah, Maram moom ku baax la, moom ku yaru la, macha Allah. Sama doom baay la, mais amul benn problème. Baax, am yëg ci nit, moom daa amul benn problème daal.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Ah, xanaa mu bu demee na muñ rek, sëy moom ñëpp xam nañ ne neexul, mais mu muñ rek, incha Allah léppay baax.
Ah, ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm de, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah, fi monsieur moo fi jaar, monsieur Bié moo fi jaar, moo jaar fi fépp.
Merci beaucoup. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ça va, fay naa la soxna si.
Tur beeg sant bi?
Soo dëggee la.
Di lan ci bis bi?
Di xarit, doomu ndey, lépp daal si bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Ah, borom bis bi nag danoo yàgg lu te lu yàgg lu ne dëgg la, depuis xale ba tey ñun ñaan ñooy ànd. Mu nekk nit ku baax, yaru, koo xam si ne du jàppal nit mer, koo xam si ne dafa baax, simple. Maram daal amul sikk daal.
Noo gisee bis tay bi?
Ah, bis bi neex neex na torop torop torop, macha Allah moom.
Nga koy conseillé lan ci biir néegu sëyam?
Ah, mu muñ te xam si ne sëy neexul, sëy moom te dañ loo muñu du la fekk, te na moom moo tax ma koy digal pour mu muñ rek.
Ah, ba tax na ma chérie, sa robe doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah, sama mag yi nga xam si ne mooy xotti, mooy ñëw, mooy def lépp, mooy Alaaji Géey.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Ça va, Mia, madame Guèye.
Di leen ci bis bi?
Di chéri, di xaritu jëkkër, di lépp.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Waaw, ma xam ne nekk na nit ku joyal, nit ku accueillante, ku baax, ku bëgg nit aussi. Bi mu jàppee ba tey bàyyiwul, donc bésam bi dañ ko doon ñaanal moom ak Fallou, Yàlla jàppale leen sëy bi barke, parce que loolu lañ ko yàgg a ñaanal, relation bi yàgg na et tout, mais li lañ doon ñaan, sant Yàlla rek.
Nga koy conseillé lan ci biir néegu sëyam?
Waaw, di ko wax ne ko sëy jaamu Yàlla la, sëy neexul na sëy rek, góorgóorlu comme yaayam et famille yëpp. Su àggee rek mu comprendre jëkkëram, jëkkëram comprendre ko, ñu Yàlla musal lañ seytaane quoi, ñu góorgóorlu ci seen sëy.
Ah, ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Waaw, gis nga monsieur Guèye moo fi jaay, madame PNG moo fi jaar nii, jàppale ma nii ci orange bleu pour ma jàppale Fallou doom ndeyam.
Merci beaucoup.
Au revoir.
Lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Marème Lo.
Di leen ci bis bi?
Di xarit, di doomu ndey ci bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Ah.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Waaw, borom bis bi de, wax dëgg Yàlla borom baax la. Ba ma ko xamee ba léegi, depuis primaire ba léegi ñu bokk classe. Wax dëgg Yàlla bu may seet si may sëy taxul mu bàyyi ma, di ma seet si, di ma xelal lu baax. Borom baax la, fu mu dem dina fa toog incha Allah.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Waaw, ma di ko conseillé rek, di ko sëy neexul, mu toog rek te muñ, te xam ne sëy moom kii la rek, suukar la rek ak kaani, boo ci muñ rek beneen bi fekk la fi, loolu doo nga fa nekk.
Ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah, Ablaye Gueye, chéri Marème Lo, waaw kay, ñaareel xaritu jëkkëram.
Merci.
Sëriñ moo jaar foofu.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu, noo def, yaa ngi si jàmm?
Ça va, tur beeg sant bi?
Awa Diop.
Di lan ci bis bi?
Di doom baay, di rak.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Ah, borom bis bi moom su may wax si moom duma ci doyal, ndax Maram baax na, yaru na, bëgg na doomu baay, respecté na ñëpp, jox leen cër, jox leen, teg leen place. Moom zéro faute. Bu ñuy wax si moom dañ fiy fanaan, duñ fi mas a jóge.
Ah, noo gisee bis tayam bi?
Ah, bis bi moom macha Allah, Fallou Seck teral na ko, sagal na ko, sigil na ko, ndax Maram moom ku xool sañse mi xam ne sañse wut ak xale, macha Allah, zéro faute.
Di ko conseillé lan ci biir néegu sëyam?
Xanaa mu sëyal ko rek, sëyal ko ba mu jeex, ndax mook Fallou ba ñuy xale la ba tey. Xam nga ne nekk xale ba tey ngeen def relation ba tey Yàlla def ngeen sëy, na ko sëyal, muñal ko, sagal ko, tiitaroo ko, bu kenn xamal lu ko metti lu ko nag, bu ko kenn xamal dara. Waaw, ndax Fallou moom zéro faute.
Ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah, xanaa sama chéri Asakase Moo fi jaar nii.
Merci beaucoup. Waaw, ba tax na ki nga xamante ne si moo di Kumba Jooja ca Italie moo jox li nga xamante ne si moo di Maram 15 000 francs yi ak xeeb, macha allah, xol beeg xol beeg yëpp a ngi fii, macha allah. Kumba Jooja, merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Tur beeg sant bi.
Maymuna Seck.
Di leen ci bis bi.
Ah, bis bi xarit laa si, dëkkandoo bu yàgg, mën naa ni sax sama mag la.
Loo ñu mën a wax ci Maram?
Ah, Maram xale bu baax, xale bu yaru, xale bu teey ta dal, xale boo xamante ni mosoo ko wax dara ba mu tontu la, vraiment xale boo xamante ni neex naa dëkkal, fu mu dem mën na fa toog, suñu xel yëpp dal na vraiment.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Ah, man de damaa xamul dara si sëy, mais mosuma see jaar, mais maa ngi koy conseillé li comme ni ko magi di waxee, bu demee na muñ, xam ne benn sëy neexul, di ko ñaanal mu nee na sëy moom kaani la ak lem, di ko ñaanal nag mu njëkkee si kaani gi mujjee lem bi, di ko ñaanal njaboot bu barkeel, ndax mook Fallou moom ku ne xam na ni moom macha allah dañoo yàgg, seen sëy war naa mën a neex.
Ah, ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Ah, merci beaucoup, sañse bii de moom sama yaay moo fi jaar.
Merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi.
Kodou Ndoye.
Bi di leen ci bis bi.
Man di xarit di doom nday ci bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Ah, borom bis moom li ma ci mën a wax mooy bëri na, parce que man ak moom depuis xale ba léegi ñooy ànd. Kon xam nga ni kooku lu ma wax ci moom rek dëgg la, parce que moom dafa baax, bëgg nit, fonk nit, am it la ci ñëpp nag.
Noo gisee bisu tay bi?
Ah, bis tay bi moom wax dëgg yàlla lépp Fallou la, parce que sagal nañu, sigil nañu te jàppale nañu bu baax a baax ci bis bi. Wax dëgg yàlla di leen ñaanal nag lépp luñ bëgg ci seen sëy bi yàlla na leen ko suñu borom defal, ñu def ci lu kawe seen njort ba lépp ñoo yàlla may leen ci ay njaboot yu baax kay. Merci.
Ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar?
Merci beaucoup.
Merci. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi.
Fatou Diakhaté.
Di leen ci bis bi.
Doom laa si, lépp laa si.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Maram moom dafa baax, yaatu, laar dëgg yàlla sama yaay ju baax la. Su ma toogee fii di wax si moom sax dama fi jóg ndax ak baaxam rek tax na lii moom du sens, mérite la. Bis bu mel nii jomb ko ndax dafa baax, yaru, dox nànk, wax nànk.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Ah, xanaa di ko digal bu eggee mu muñ rek, waaw, ndax loo muñut rek du la fa fekk, te loo xaaru tamit du la fa fekk. Yàlla may ko ay njaboot yu barke, te li mu bëgg sëy bi moo ko xam, yàlla na ko yàlla ak Sëriñ Fall defal.
Amin. Ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Jàppale sama yaay rek, waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi.
Malick Wade alias Gas respect.
Di leen ci bis bi.
Nga ne?
Di lan ci bis bi?
Ci di ci jëkkër jëkkër.
Loo ñu mën a wax ci ki nga xamante ne si mooy seen jabar?
Sunu jabar dañ koo tànn ci tànneef yi, ndax jabar ñett la: bi nga tànn, bi la tànn ak bi la tànnal. Bii nag ñoo ko tànn ñun.
Merci beaucoup sëñ bi.
Xanaa nga bañ respect.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi.
Astou Ndiaye.
Di leen ci bis bi.
Di xarit, doomu nday, di lépp si bis bi.
Loo ñu mën a wax ci borom bis bi?
Waaw, bis bi macha allah neex na, macha allah, sañse yi baax na, Maram dafa baax, xol bi dara nekk si, macha allah, seq ak ñun jàmm, ñu nekk ay rakkam ci koñ bi, macha allah, sañse yi baax na, def na ba mu baax daal.
Loo koy conseillé ci biir néegu sëyam?
Ah, dañ koy conseillé lu baax rek, mu yeggee xal toog ak am kii xalaat moo jëkkëram, lu ko teree mu bàyyi, mu nekk xaritam, lu ko teree mu bàyyi, lu mu ko wégal mu def. Bu ko defee Ko ñaanal sëy bi yàlla na neex comme gudd fan, am si njaboot bu barkeel si barke Seydina Muhammad.
Di ko ñaanal lan? Ah, ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kan moo jaar ci sañse bi?
Merci beaucoup. Gis nga sama yaay moo fi jaar, Aram moo jaar ci bopp bi ak maquillage bi.
Merci beaucoup.
De rien.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay.
Tur beeg sant bi.
Astou Ba.
Di leen ci bis bi.
Njëkke.
Loo ñu mën a wax ci ki nga xamante ne si mooy sa càmmiñ?
Sëñ Fallou. Baax na, yaayam baax na, macha allah, yal na sëy bi barkeel, barke yonent bi.
Noo gisee ki nga xamante ne si mooy sa jabar? Ki nga xam ne mooy sa jabar, noo ko gisee?
Macha allah, sañse na, jongomal.
Kon daal bis bi kontaan nga ci torop.
Waaw, kontaan naa ci kay.
Ah, ba tax na ma chérie, sa sañse doxul jàmm, kat moo jaar ci sañse bi?
Waaw, ci bëgg borom bisaana galo gànn.